Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonneel te nga activer cloche de notification bi.
Léegi man sama jëkkër dafa génn ak sama tanta.
Nga ne sa jëkkër kan lay génnal, xarit?
Sama jëkkër de, sama rakk yaay laa ko jàpp.
Waa.
Allo, billaay.
Xarit, loolu noo ko découvrir ak nu mu demee noonu?
Ah, xanaa dañ ma ko wax, dañoo woote téléphone, sama yaay waxu ko. Après biñ ko woowee téléphone waxu ko, man ñëw sama yaay wax ma ko, gëw ma ko, que sama tante boobu moo ma yar. Léegi bi nga ko waxee, ma toog bàyyi si xel. Man sama jëkkër commerçant daf may indil ay bagage, man ma dem di bagage yi may am à chaque fois moom da koy am.
Waaw.
Après nag man bagage yi may am greffage, mu am greffage, dallu saak.
Kan, sa tante bi?
Waaw, ñuy koy nuróole. Après ma dem ba ci biir, ma xam ni kii ñuy wax dëgg la rek, ma tëggal sama jëkkër bi si. Mu tëggal ko, may ma ko dara, mu wax ma lépp ne dëgg la. Moom moo ko def.
Pardon.
Ba ko defee, ma waxee moo ko def, après ñu divorcé. Ba ñu divorcé tam, ma yëg da doon génn sama benn sama copine intime, da doon génn ak moom. Lépp ma yëg ko, mais sama jëkkër di am xaalis. Après nag ci laa bàyyee, mais sama jëkkër nag bàyyiwu ma. Bañ divorcé, may toppatoo sama doom yi, moo leen toppatoo. Di leen defal lu nekk. Di leen sama école, sama doom école cher la ñuy jàngee. Man tamit fi ma dëkk sax moo ko daan fay. Man tam ma am beneen copain. Bëgg ko nag, bëgg ko torop. Mais kooku génn nañ, divorcé naa 3 ans.
Waaw.
Mais kooku durant seen divorce ma sama jëkkër yëpp deful fulla.
Waaw.
Deful fulla, ma xool xam ne kii ñu may tardel ak góor ñi léegi foo rek li mu bëgg. Sama jëkkër di ma topp, may ma jaam, may ma salaam, ma dellu tamit ànd ak sama jëkkër. Sëyaat ak moom. Ba ma ko mayaatee chance, léegi ni maa ngi sëy ak moom, mais dama am problème. Mënatuma ko supporter. Man problème boobu laa am. Allo.
Yow rek laay déglu, ma chérie, dafa pare nga.
Mi ngi may toppatoo, mi ngi may defal lu nekk, mais mënuma ko supporter. Problème boobu laa am ci sama sëy bi, neexul. Ndax am naa ko ci diggante bi, kooku laa gënoon, kooku ni mel, kii melu ko, xam nga rek. Léegi man sama problème loolu la. Sama jëkkër.
Non, Ma chérie, xanaa sa jëkkër dala liggéey, dalaa liggéey de.
Maa liggéey, mooy nangu sëy bi sa tay ma ko.
Dalaa liggéey kay, parce que franchement, ma chérie, lii buñ la liggéeyul moom, ma chérie, nga def kook sa tayeef, man maay dugg ci téléphone bi dóor la ba nga tëdd.
Dëgg la de, wallaahi.
Kii da koo liggéey, nañ waxante dëgg, kii jëkkëram da koo liggéey, lii du dëgg.
Damaa xëy rek nangu sëy bi, bàyyi sama copain bi te def ma dara.
Dégg nga lii.
Ma bàyyi ko, def ma dara.
Parce que damaa xam ne jëkkër joo xamante ne peut-être sa sœur la nekkal, jëkkër joo xamante ne peut-être sa cousine la nekkal, jëkkër joo xam ne sa ami intime la nekkaloon, jëkkër joo xam ne sa propre tante la nekkal, jëkkër joo xam ne sa bàjjen la nekkal, jëkkër joo xam ne pire sa yaay la nekkal.
Wallaahi.
Waa jëkkër jooju nag, man maay jàllaat sa ginnaaw.
Instant bi maa ngi di sëy ak moom, mais
Boo ma liggéeyee sax, ma pour sëy bi, bu ma ko nangoo sax, damay dem liggéeyaat sama bopp, wala ma liggéey la nga bañ ma. Parce que yow moom, bu ma delluwaatee sa ginnaaw, atte naa laa jàmpaaka ñu tëj ma, samay njaboot ñàkk. Parce que pourquoi?
Loolu la ñuy dund, barke Serigne Saliou, billaay.
La ilaha illallah. Sa tanta, sa propre rakku yaay, sa jëkkër di ba pare, dañu doon tëddante wala ci génn rek lañ yem? C'est là la question.
Dañ doon tëddante.
Ay ilaha illallah Muhammad rasulillah. Ak sa meilleur ami bi tamit dañ doon tëddante.
Billaay. Instant bi maa ngi nii, sëy bi neexul.
Mais yow sa jëkkër ji doomeraame na ah.
Aw ma benn.
Waaye lii am na.
Billaahi. Instant bi ñaan baat laa koy def. nii mu bañ.
Kii noonu ko yónni.
Barke Yàlla, noonu yónni wu ma. Damaa jaaxle ma bis sëy bi laa koy laa bëgg a tasaat, ñaan ko baat, mais du nangu, day bañ. Histoire réelle laa lay wax.
Kii liggéey la. Non, damay ruube noonu rek naan noonu ne la yónni, ma chérie, pour neexal laay bi. Non, dama ne yow xam nga ne kii dem liggéey la ba takkaat la, kii pour nga génn ci ay loxoom, xam nga ne du yomb. Génn nga ci benn yoon, Yàlla tàcc na la benn yoon, c'était l'occasion nga dem ba faw. Te gis nga intelligemment la ko defee.
Day bëgg a sëy bi sëy ak man ci biir néeg bi, day bëgg doon à trois ou bien à quatre.
Waa.
Te lu ci gën a pire mooy frère am lay doon ak jabaru frère am.
Ah.
Frère am lay doon ak jabaru frère am. Mun nañoo nekk ci néeg bi ñun quatre di laalante ci biir néeg bi, parce que nee nañ ñoom loolu moo leen di excité. Man ba ma sëyee léegi 6 mois la ak 6 mois.
Xaaral, xaaral ma chérie, xaaral, parce que lii dangaa am foo ko dégg wala dañ la koy dégg nga koy wax?
Maa ngi si damaa fat sama ba pare mënuma sax bàyyi.
Li ngay wax nii, attends, sa jëkkër daf koo def wala da koy jannee rek di ko wax nii?
Sama jëkkër da koo def ay bés bi. Premier jour bi ma ko proposé, dama ne lii kii day wax wala mooy loolu.
Attends, nga ne yow ça fait 6 mois nga sëy nii actuellement nii?
Ça fait 6 mois ma sëy,
Ma chérie, dindil haut-parleur bi wala écouteur yi, c'est désagréable.
Non, pourtant ma haut-parleur.
Waaw, kon lan mooy raisonné nii? Da nga jàpp live kon?
Peut-être travaux, non, travaux yi nekk ci mbedd bi la kon.
Ñii travaux, xanaa du ngeen pause ngeen añ sax? Xanaa du ngeen pause ngeen añ ñu kaakaa bi ba mu jeex, franchement.
Xaaral ma coupé ko, déplacé wu defere léegi.
Waa, defal loolu nga woote waat. Waa, amul problème.
D'accord.
La di kaala yow yépp pép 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 pép, woowaat ma, wuy ma, déplacé wul, mais fu nga xam ne amul benn bruit. Yee te te te.
Ma bàyyi leen ci, ma takk xale bu góor bi xala, te xale bu jigéen bi fa bëgg taat, mooy xale yi soko soko yooyu, ndax taat rek lay waxtaanee, discussion, seen discussion yëpp taat la.
Waaw.
Xale bu góor bi dem ñëw, ñu ñëw hôtel premier jour, mu ñibbi si 21 heures du matin. Dem soutenance 10, xaw ma 10, 17 heures ba 10, ba 21 heures du matin. Mu ñëw, mu ne ko garaawul, mun naa ne collègue yi la genre tëdd. Man nee naa damaa nelaw ba mu ko seen ni mu ñu laa rocc samay caabi, tëdd di nelaw.
Ok.
Nekk te daa fàtte caabi bi ci hôtel ba. Mu ñëw di fëgg, di fëgg, fëgg, ubbiwu ma. Muy fëgg rek, ubbi ma gën a dégg mais damay nelaw. Ubbiwu ma, ubbiwu ma, ubbiwu ma ba mu sonn, wàcc ci suuf. Xaw ma nu mu def, lijjanti dem jëli caabi bi, ñëwaat, ñëw ub bunt bi rek yem. Ma lay fëgg, doo ma dégg. Ma ne ko mais man lan ma la dégg? Man dama xam ban heure nga dugg génn dugg ci kër gi, nu ma lay dégg? Man maay sa garde corps, damay nelaw. Man nekkuma fi di la sàmm de, nekkuma sa xar, nekkoo xar bu may sàmm, aw ma sax sa jot, man damay dund. Mu dugg ci kër gi, mu ne reerul, daa gedd. Xam naa lam mënul fële moom la moo ko naqari, moo tax mu ñëw fii di tàgg. Te man avant ma xale bu jigéen bi, une semaine avant pare naa ko. Ba mu yëgee ne xale bi lay jëli ci suur bu mu war a jëli ci xale bi, heure bi mu ko war a jëli, laa dem activer sama action, toog di ko xaar. Xam naa ne du dóor, du laal, gën a gis moo laay te du laal. Mu dem, amu fa dara, ñëw ci ëllëg si mu xëy, ma gis mu ngi koy bindante, stress bi la, namante bi la, yàkkamti bi la. Ma ne tekk rek. Ñu def 2 jours, mu demaat, dara doxul. Mu ñëw, nee na daa dem ndijaay bi ñu leen waxtaane pour mu takkale. Xale bu jigéen bi xaw a daw génn, parce que ndax ngóor si wanu ko dara lu leer. En fait dama koo takk ba mel ni banaana bu am 10 fan lax ci naaj. Takku ma ko pour moom dong, dama ko takkaale ci sama bopp sax. Xam nga su ma ko takkoon ci xale yu góor, ci xale jigéen yi rek, day foog ne day xam ne man la.
Ba mel ni la.
Day wax su banaana boo weer ci naaj 10 jours. Su ma ko takkoon ci xale, su ma takkoon xale bu jigéen kese.
Ba pare cas bi interminable.
Su ma ko takkoon ci xale bu jigéen.
Xolle fi finalité bi, parce que bu yàggee day ñun ñëppay soof.
Day soof. May ma loolu rek ma ñëw.
Jëlal, may naa la loolu.
Xale bu jigéen bi ma ko takki xale bu ci xale ci moo xale bu góor bi takk ko ci xale ci ñëpp, mënut utiliser kenn.
Waaw.
Man sax testé na, doxul. Ma ne ko lu la daal? Mu ne dara. Ma bàyyi mu sedd, xam naa di. Après xale bu jigéen bi ñëw toog toog, xam naa affaire commencé ko soof. Xale bu jigéen daa dagg vacances am, une semaine la fi def, ñibbi.
Waaw.
Affaire mariage boobu moom day tombé à l'eau, ndax xale bu jigéen bi xam ne ne mënut, te xale yi dañoo bëgg ku mën.
Yaa réew.
Ma bàyyi ko ba xale bi ñibbi.
Commentaire yi.
Ma ne ko yow lu la dal léegi? Wax ma lu la dal. Mu ne ma déedéet, dafa xaw ma lu ko dal, xamul li. Ma ne ko ah, man tamit ma bari pexe, tëdd ba fajar rek diggante. Nee naa sama rab yee may wan, damaa yore rab. Dañ kaa takk xale, xale bu jigéen bi muy dugganteeg moo ko takk xale pour lii, xañ ko jabaram.
Mu jiñ ko xale bu jigéen ko, ñoom ñaar ñu ne fa di rayante. Te maa ne ci ginnaaw, bàyyi ko ci biir ñu rayante ba pare. Mu jógee ca di ñàkk jom, ma tekki xale bi. Mu commencé di xool de benn xale bu dëkk fii Grand Yoff, yaa ngi may dégg, soo yaa ngi toog, xam naa ne yaa ngi toog. Nga dem fa dóori. Mu dem dóori ci xale bu jigéen ba ñëw, yëg naa dóor bi. Bu mu ñëwee daa tiit, xamul lu mu war a def, ñëw ci kër gi di lox, nee ma ne ko yow amoo loo ma wax lan la? Nee naa damay deviner de. Mu ne ma dara. Ma ne ko yow, mu ne ma daf dama bëgg nga baal ma ak. Mu ne ko su ma lay baal damay xam lu ma lay baal. Mu ne ma dama bëgg nga baal ma, insisté. Ma ne ko non, mu ma baale lu ma xamul. Mu ne ma waaw, dama am tey dama la tooñ, dama rëccale, xaw ma ay waxu dafa yooyu la ñuy def seen duul yi. Ma ne ko ah, dangaa rëccale, ah garaawul de, ma protégé nga rek. Mu ne waaw. Ma ne ko baax na. Boobaak léegi maa bés.
Wàcca